Fay ju ko droit d'auteur.
Waay waay waay, wëndeelu wëndeelu bi. Voilà, en tout cas mi ngi noonu nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp ci Sen Teranga TV. Ñu ngi gërëm nag gars yi, ñu ngi ñuy jaajëfal. Aliou, gis naa ko mu ne bravo Ouzin ak Sen Thiali. Voilà, mi ngi noonu, ñu ngi ci direct bi rek di continuer. Naaj bi tàng na nag, naaj bi tàng na.
Man Ouzin, li ma wax dibee may xeeñ dibi.
Waaw, yow da ngaa jël casque boo xamante ni mën na 5 kilos nga teg ko sa bopp ndaw. Yow casque bu teg 5 kilos nga jël teg ko sa bopp.
Maa la ko wax, moo taxit.
Xam nga da ngaa bëggee nag, xam Yaakaar nga ne boo ko bàyyee fa dañ koy dóor.
maa ngay ñor. Ah, saful wax.
Waaye nag jël sa moto dénk ko policier yi, teg ko ci auto policier yi ba pare chaque instant nga dem xool ko, loolu yow rek yaa ko sañ.
Mais dalul.
Ma ne yow loolu rek yaa ko sañ, jël sa moto. Loo xaaral ma expliqué, jël sa moto dénk ko ci wetu policier yi, ci auto policier yi, ci wet gi nga xool teg ba pare kannaare ko, xam nga lu ko nga ko fermé ba pare chaque instant nga bëgg a dem ba ko xool, mais c'est incroyable.
Fii mooy Fii grand.
policier. Ay policier.
Fii yow sax boo xamee ñu yóbbu la.
Voilà, mi ngi noonu, moo tax chaque instant sama gilet bi, gilet nag, ah mais nag Matar, sol naa gilet Sen Teranga. Xam naa loo bëgg la, waaye defal naa la ko, sol naa gilet tàngaay, mais tàngaay baa may nag gilet bi nag.
Waaw, noonu.
Avec ça ñu bëgg ko sol tout le temps, loolu tam foog.
Gilet bi sa protection la.
Waaw, mais
parce que c'est identité la, boo ko solee dañuy xam ne yow fii nga bokk.
Man ñëpp ma xam.
Très bien, kan moo la Kan moo la xam?
Non, man ñëpp ma xam. Man fu ma ñëw ma xam parce que c'est loolu.
Dëgg la, ñëpp la xam. Yaay borom terrain bi.
Waaw, man ñëpp ma xam. Waaw, ah.
Woo ko seen foone.
Waaw, man solu jaru ma. Ouzin ngi ne, Ouzin ngi ne, loolu mis naa ko. Alors ñu ngi taxaw di xaar Zarko, à tout moment léegi mu génn, mais nag li ma jaaxal, waaw.
Yow gis nga Alburax lu mu njambaas.
Waaw.
Gis nga Alburax Evans lu mu njambaas.
Waaw, mooy combat yi stop.
Mooy combat yu ndaw yooyu, gis nga ko.
Waaw, gis naa ñang baalo.
Loo si ah.
Gis naa.
Gis naa doomu Ndanga ak Youssou Ndour.
Doomu Dango Youssou Ndour.
Ah, Siteu bu Ngor.
Waay, Siteu bu Ngor.
Ah. Gis nga Ibou Afia Kirikou.
Waay.
Ah, nga gis notre Tigre ak Boyka. Moom tamit def na départ bu am solo fële ca Fass. Ah, ñu ngi foofu noonu di lancer en direct suñu mbokk téléspectateur, suñu mbokk confrères yooyu ñu ngi foofu. Départ bu am solo moom.
Mooy mbëru wes wes
bi. Ko de waaye mooy Tigre Chou. Mu ngi Tigre Chou, waaw, Tigre Chou la tudd.
Tigre Chou la. Nga ne
Tigre Chou. Tigre Chou.
Nga ko sa mbër la.
Non, waaw, dama ko faa.
Wes wes nga def.
Yow tey boy bi xam nga Boyka. Xam nga nee naa la ku mën bëre day ñuul ñaaw. C'est-à-dire te Boyka dafa ñuul ñaaw. C'est-à-dire Waaw, mbër du rafet.
Nee na ko mbër du rafet.
Donc nañu moytu kanam Tigre Chou bi rek. Ndax jantal na, macha Allah, bët, waaw, bëti bu ko kenn laal daal. Mais de toute façon Alburax Events ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax nag événement bi événement la ci biir événement yi. Waaw, sarax yaa ngi génn de, ceeb yaa ngi génn de. Ay waa li mbaa jàmm la, combat bi tey dina métti de.
Voilà, gars yi ñu ngi génne ay sarax. Man nag booy Moussa, doomu Moussa Gueye bi nag, am naa tuuti si moom ñeewantal, ndax xale bi premier combat lii premier combat, mais xoolal open press bi keroog bi, mais comme open press mbër bu mag sa premier combat. Boy ka nag, Boy ka nee na ko nag mbëru nee na da ngaa rafet, mbër du rafet. Boy ka nee na ko mbër mi mbër nag mbër du rafet, da ngaa
Waaw, loolu moo dama ne Boyka moytul ñu suñu Tigre Chou daal, door ko fu nekk, waaye kanam gi daal.
Nga ne Tigre?
Tigre Chou, bu laal kanam gi daal, Tigre Chou la tudd.
Tigre Chou ngeen ko tuddee?
Waaw, kooku Tigre Chou la, kooku bul kenn laal kanam gi daal. Boyka jàmbaar ga, waaye moom tam dafa am fu mu jóge.
Ngeen ne bu kenn laal?
Tigre Chou, kenn laal kanam gi, bët yi daal di ci kanam gi daal rafet leer, amul benn picc.
Ah, c'est
Bilaay yow.
Voilà, mais buur selmu nga.
Waaw, borom micro, buur micro bi, micro bi, micro.
Buur selmu na. Bu non, buur du téye micro tey seen.
Buur micro.
Non, buur kii ngay laaj, ñoom kii ngay wax nu mu tudd waay? Ñoom Duudu, waaw, bu yaa ngi yow Duudu ma yaakaar ne ngay wax micro. Buur nag, ah tey nag du buur du téye ay micro di reporté, day dugg xool xaritam ànd ak moom génn. Da nga kaa bëggoon wax loo rek, xam nañ lépp. Voilà, mi ngi noonu, xale Grand Yoff yaa ngi noonu. Waaw, buur wax na ba pare. Voilà, pour ñi nga xamante ne ñu topp Sen Teranga. Voilà.
Ouzin, bàyyil xale yi.
Buur mi ngi noonu, maa ngi ci buur seen taali.
Ouzin, commentaire lu mu tar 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 yaa ngi ci.
Seen am na loo xam ne bët la nag, bët du kubéer nag. Da ngay xool di gis di wax. Mais en tout cas seen ñu mën a un peu wax leen ni leen Zarko mi ngi ci biir. Donc jàpp leen ni Zarko mi ngi ci biir te dina génn. Su génnee, incha Allahu rabbi, dinañ ko jël, dinañu jël départ bi, dinañ ànd ak yéen ba jege, ba jege, foog ma préciser, ba jege.
Ba jege.
Arène nationale.
Waaw, loolu lu jar a leeral la, ba jege.
après Voilà, pour ñi nga xam ne yéen a ñu topp Sen Teranga TV, voilà, ñu ànd ak yéen, jàpp leen rek. En tout cas ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy buntu kër Zarko. Di nuyu ñi nga xamante ni également ñuy topp Sen Teranga TV, dina wax ni kontaan nañ ci tapote bi, tapote leen live bi mu gën a jóg, tapote leen live bi mu gën a jóg. 1 1 Cheikhouna Dieng, maa ngi lay ziar. Histoire de foot, maa ngi lay ziar. Papa Thiam, maa ngi lay ziar. Cheikhouna, ñu ngi leen di ziar baax a baax. Ñoom ñeneen 1 1 Ousmane Ndiaye, 2-0 la wax. Cheikhouna Dieng nee na 1-1. Ngagne Diouf, Bass Ndiaye nee na 1-1. Voilà, ñun ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Zarko nag, comme ni ma ko waxee, gars yëpp dugg nañ ci biir, dina génn léegi. Zarko dina génn léegi, bu génnee ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy direct bi, ànd ak yéen gunge ko ba fi nga xamante ni moom mooy këram. Dara du leen rëcc ci direct bi nga xamante ni dañ koy suivre fii ci Sen Teranga TV. Donc jàpp leen rek ni d'un moment à l'autre ki nga xamante ni moom mooy Zarko bu génnee rek dinañ ko daal di topp. Waaye nag Bour Gueweul également mi ngi ci biir, pas en tant que li nga xam ne mooy reporter, mais en tant que li nga xamante ni Assane baal ma ziar.
Voilà, kon nag Ouzin, comme ni nga ko waxee rek, dañuy taaxirlu fii ak minute ñu gis ki nga xam ne moo di Zarko rek, ñu koy xaar ngir mu mën a génn këram ngir dem fa nga xamante ne ni moo di ca stade ba. Kon nag dañu koy teewlu rek fii ak simili mu daal di génn. Comme ni nga ko waxee, gis nañu buur aussi mu duggaat na ci biir. Kon nag mën nañ jàpp ne bokk na ci koo xamante ne ni mu ngi jàpp bu baax a baax si préparation ki nga xam ne moo di Zarko. Moom buur nag li mu xamle mooy kii nga xam ne moo di Zarko dina daan Sa Thiès. Loolu aussi nekk ay kaddu yi nga xam ne daal na di ko yëkkati, di naan nag Fils du Tigre daa jàpp ne dañu ko jox lu yomb, waaye nag Pokola nekkul lu yomb, ndaxte Pokola nekk na koo xamante ne ni am na trois combats, am trois victoires. Kon nag nuroowul ak ki nga xamante ne nii moo ngi doog a dugg ci bëre, même si bu jàppee ne sax liñ ko jox dafa nooy, noonu la ko buur waxee. Nee na Fils du Tigre dafa jàpp ne dañoo jàpp fu gën a nooy jox ko mooy Pokola, waaye Pokola nag na ko moytu bu baax a baax, ndaxte bi mooy premier combat bi nga xam ne moo ngi koy amal. Kon nag lu mu ci mën a moytu rek mooy doon premier combat, première défaite, ne moom ki nga xamante ne ni moo di Fils du Tigre na moytu bi la fee bu baax a baax. Te nag jox nañ ko lu tàng jër, xamal na ko aussi ne du lu yomb, maanaam ki nga jox nekkul mbër mu ndaw, Nekkul nooy.
daal. Nekkul nooy, premier test bi nekkul test bu yomb.
Nekkul test bu yomb, voilà.
Parce que voilà, nga xamante ni voilà moom mooy Boyka.
Donc Zarko nee na
voilà.
Ari so tawi meɗen galla yomi.
Voilà, mi ngi noonu pour ñi nga xamante ne ñu topp rakku Zarko moo nekkoon noonu. Voilà, pour ñi nga xam ne ñoo ñuy topp, porte baa ngi noonu. Gisoo gars yi dañu toogee ci kaw miir yi seen gars yaa ngi noonu toog ci kaw miir yi, gisoo seen. Voilà, gars yi noonu am nañu toog ci kaw garab yi, toog ci kaw miir yi di baare. Mais li moom mooy ban xeetu baare? Voilà, Bour Gueweul ci biir. Voilà, xoolal ko toog fële di observer ci làmb. Ku ci nekk rek ak fa ngay toog.
Fépp lañu fat, lañu naan
fat fépp, li mooy fat fépp. Ku nekk ay tegtal la, lamb ay tegtal la. Doo bàyyi benn détail am fat. C'est que lamb moom moo mel noonu. Wax naa la lamb ni la am na benn butéel Evian mu ndaw bu 100 francs bi, bu ñu ko joxoon def ci saafara, boo ko sangoowul laa la wax, buñ la daanee doo demee ci mbër bi loo koy wax, boo demee ci sëriñ bi loo koy day am lay.
Ko jox sangoowu ma ko, mu ne la looloo tax
danaa la maa lay seetaan ci internet bi, butéel ba ma la jox laaloo ko.
Laaloo ko.
Laaloo ko la lay wax.
Bu boobaa day am lay. Li ci gën mooy lépp lu mu la jox, même bu dee dañ lay avertir dagg sa xaalis sax, sangu rek.
Te genre butéel yooyu day faral di seer.
Aha, na nga sangu rek.
Waaw, butéel yooyu butéelu xaalis bëri lay jar. Moo tax gars yi di jaayante di rayante pour ñu naan dernier butéel, dernier butéel, dernier butéel nag sëriñ ndaw du ko joxe.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw.
Voilà, donc di jaajëfal aussi man Ouzin, du ma fàtte mbokk internet yi. Macha Allah.
Sa Touba ngi noonu ak ay ginaaram. Sa Touba ngi noonu ak ay ginaaram. Ñun est-ce que du ñu dem taxaw côté bële? Sa Touba ngi noonu ak ay ginaaram, parce que bu nee nii da lay wan ginnaaw. Zarko bu nee, waaye nag génn bi nag baax na nag, mais problème mooy foog nga gaaw.
Ouzin, bu ñu mënoon a dem fële, parce que mbir mi fële la.
Waaw, Zarko ngi noonu di waaj a génn. Zarko ngi noonu di waaj a génn. Zarko ngi noonu di waaj a génn. Teel ma micro yi ma dugal sama.
Boo gisee Sa Touba génn nga war a xam ne Zarko
Bour Gueweul, jëla Bour Gueweul, jëla Bour Gueweul, jëla Bour Gueweul. Bour Gueweul dafa daanu leer. Bour Gueweul dafa daanu leer. Oh, Bour a ngi noonu. Bour a ngi noonu. Bour a ngi noonu ak Sa Touba. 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 Bour yuuxu na, am na xaal, nee na allahu akbar. Bour dafa daanu leer. Bour nee na allahu akbar. Mais Bour àll na de. Mais Bour gis nañ la nga aalu, mais Bour gis nañ la.
Lay barki Serigne Saliou, ba ci kanam.
Bour gis nañ la nga aalu.
Ba ci kanam.
Mais Bour tey àll bi nga àll, àll bi nga Ndeysaan.
Sama géer la. Sama juddu la, ma assumé ko man.
Ndeysaan.
Kii daa juddu gis ma, ma juddu gis ko.
Ndeysaan.
Te bilaay ba ci kanam. Ci kanam. Bilaay li ñu foog amul.
Yaa fi ne.
Barki
Dus dërëm buur rek ñu dem.
Bilaay li ñu foog amul.
Mais dernier gis bi nga ko gis nii nii nii, nga ko gisee nii nii.
Mooy li ma war.
Waaw.
Mooy li ma war.
Buur taxawal. Buur taxawal, taxawal.
Ndeysaan, buur yaram
Lay ba ci kanam.
Buur kay taxawal.
Nañ ko to buur, yaram bi daa tàng. Buur ànd naag aal, buur waat na, buur waat na. Ndeysaan, buur a ngay yuuxu, buur a ngay yuuxu seen kay seen. Buur a ngay yuuxu, buur a ngay yëngal public bi, buur a ngay yuuxu.
Dañ koy duma. Barke Serigne Touba, dañ koy duma. Dañ koy duma.
Buur a ngi noonu, buur a ngi noonu, buur gewel, buur gewel jël na vedette bi nag. Buur gewel Assane. Buur gewel a ngi noonu di dem. Buur a ngi noonu. Buur a ngi noonu di dem, xale yi topp ko. Buur gewel a ngi noonu, ndeysaan, dafa aalu. Buur waat na. Ndeysaan, yaram bi dafa tàng. Ndeysaan, deret da ko yëngal.
Waaye Grand Yoff yëngooti na tey de.
Mais deret da ko yëngal.
Gis naa fi li mu musul gis.
Ndeysaan.
Gis naa fi buur géwél li mu ko musul gis.
Ndeysaan.
Ndax nag ku wax lamba wax buur géwél.
Ndeysaan.
Ku wax lamba wax Fadam doo. Waaye nag gis nañu bi yoon buur géwél dara dëngal na ko dëgg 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 dëgg. Te dafa waat ba wàcc. Ki nga xamante ne mooy yaakaaram àddina ak àllaaxira.
Ndeysaan.
Mooy Cheikhul Khadim.
Ndeysaan.
Nee na Sa Thiès day tëdd.
Ndeysaan.
Kon Ouzin.
Waaw.
Sa Thiès day
Buur waat na, nee na Sa Thiès day tëdd. Ñu dem jëli Zarko génnam. Buur gis na ko parce que comme ni ma la wax, mooy géwélam, mooy xaritam. Mais c'est normal ah. Booy dem xare sa géwél day bokk noo xare, booy dem xare sa géwél day bokk si ñu lay mujjee gis. Booy dem xare sa géwél day bokk si ñu lay mujjee gis. Moo tax buur dafa dugg gis ko. Loolu évidence la. Maanaam loolu mënul ñàkk la. Buur géwél moom mooy gis Zarko. Mais grand, sa copain buur mu àll bu mu àndal noonu, nu mu demee noonu?
Buur mooy géwélam. Buur mooy géwélu Zarko. Dafa yàgg. Ça fait des années, des années, des années. Mais lu mu la ne moo am de, Sa Thiès sama koy duma daan ko de. Soobee Yàlla. Maa ko def jëf ju ñaaw tey biir stade tey.
Foo ko teg, physiquement wala mystiquement?
Ci kattan.
Physiquement.
Ci xel bu dal.
Waay waay, allez-y waay, allez-y waay, allez-y. Seen jàdd ma ko mu jàdd. Voilà waay, ci xel mu dal. Waaw.
Ñu bàyyi yoon bi, waaw, li da ci am solo.
Fi ma ko teg dama ko xam. Ma ko teg ci lu leer nañ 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 nañ.
Mais dañuy gis sànq Zarko mu ñëw, booy jël mbaxane, mu jël couronne bi, ñu jël couronne bi teg ko ci bopp bi. Couronne bi lu muy def ci bopp bi heure bi?
Couronne bi amaana ne benn kii la nii rek, benn geste la nii rek. Mais Modou Lo ak Zarko moom, ku la ne moom dañuy bëre moom, loolu amul. Duñ mës a bëre, c'est la même famille quoi. Daa mel ne nga ne maafe, nga ne suluxu. Mais man Charles maa la nga wax, man Charles Boissy maa la nga wax. Salif Sakho naa ko daan tey jël bu rëy.
Mais ça Buur sànq dafa am nu mu dugg see wax ak ñun si dal, mais buur génn ak beneen xadd ak àll ne barki Cheikhul Khadim
waaw.